Te leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Alassane Ndao dal dina marqué juróom-ñaari li balam ci saison bi ci match bi xewoon tey ji diggante Fatih Karagümrük bu Alassane Ndao ak Pape Alioune Ndiaye doon jouer contre ñii di Gaziantep bu Papa Mission Djilo Boy ji. Ñu gis na nag Alassane Ndao dafa dal di dugal benn bal ci jongante googule gannaaw bi nga xamee ne équipe am boobule di Fatih Karagümrük moo dóor 2-0. Jamono yi loolu may ko mu am juróom-ñaari bal, maanaam 7 bi Alassane Ndao daal dina koy dugal ci saison ren bile ci li nga xamante ne mooy championnat muy Super League bu Turquie. 7 bi ak 4 passes décisives, ancien attaquant Dakar Sacré-Cœur bi la daal dina koy am. Kon jamono yi Fatih Karagümrük mu ngi ci juróom-ñetteeli place bi ci Super League boobule, am lu toll ci 34 points. Pape Matar Sarr moom tey jii dafa dal di dugal beneen bii gannaaw bi nga xamee ne weekend passé dafa dugaloon premier biam de la saison ak équipe boobu di Metz. Tey jii daal dina dugalaat beneen bal, muy ñaari match yu tegaloo. Moom ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr toll ci 18 ans. 4 titularisation képp la amagum ak équipe boobu di FC Metz, ndax kat yàggul bu ma fa demee, joué na 7 match waaye 4 titularisation képp la am, mu daal di dugal 2 bi. Moom ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr nekk ancien joueur Génération Foot. Tey jii nag mu nekk xale bi gën a ndaw dal di dugal ci ñaari match yu tegaloo, maanaam ki gën a nekk xale bokk dal di dugal ci li nga xamante ne mooy deux matchs consécutifs en Ligue 1 française depuis 2017, mooy ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr. 18 ans la am ak 42 jours. Ki ko fa defoon nag mooy ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé, avril 2017 la woon. Depuis boobule ki ko fa defaat mooy ki nga xamante ni mooy jeune milieu terrain bi di Pape Matar Sarr, di wane boppam ci Ligue 1 française. Ñu may ko chance ñeenti yoon, mu dal di dugal ñaari yoon, nekk ku ràññeeku nag ci journée tey bile, donte ne équipe am gañewul, dañoo match nul 1 bi partout diggante FC Metz la woon ak Montpellier. Ki nga xamante ne mooy Youssoufa Badji moom tey ji ab triplé la dal di maye, maanaam li ñu tuddee hat-trick ci équipe bi nga xamante ne mooy FC Bruges foofu la ca Belgique. Coupe lañ doon joué tey ji, waaye ki nga xamante ne mooy Youssoufa Badji dal di maye ab triplé, ñetti bal la dal di dugal ci jongante googule. Loolu may leen sax ñu qualifié ci li nga xamante ne mooy huitième de finale yi. FC Bruges di équipe bu ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta, fa mu jógee yàggul dara, waaye nag Youssoufa Badji mu ngi fa di wéyal liggéey bi. Tey ji dal dinay marqué ñetti bal, loolu may ko mu am 7 buts ci saison bile. Liverpool moom tey ji dañu ko dal di dóor 1 bal ci 0 ci dëkkam. Ki ko fa fekk dóor ko nag mooy Brighton mi nga xamante ne jamono day xeex ngir des ci English Premier League bi. Dawi dee lay daw moom Brighton jamono yi moo daal di fekk Liverpool foofu la ci Anfield, daal di koy dóor 1 bal ci 0 sans Sadio Mané nag, ndax kat international sénégalais bi dellu seegul gannaaw bi mu amee blessure bi nga xamante ni mu ngi ko jëlee woon ci match bi nga xamante ni mu ngi ko doon jouer contre Tottenham. Ñu ko doon séentu sax tey jii nii amaana dina dellu si, waaye nag dellu siwul. Kii di xibaar yi fesal nañu ne ñu ngi séentu kii di Sadio Mané ci weekend bii ci match bi nga xamante ne Liverpool ñu ngi ko war a am seen diggante ak Manchester City. Liverpool jamono yi nekk ci jafe-jafe, tey mu tàkk suba mu fay, di jóg ak daanu, war a daje ak équipe bi nga xamante ne jamono yi mooy jiitu ci English Premier League bi muy Manchester City. Ci weekend bii lay doon. Ñuy séentu ne amaan na ki nga xamante ne mooy Sadio Mané dina dellu si ba mën a dimbale Liverpool ñu génn ci li nga xamante ne mooy jongante yooyu le. Eden Hazard gaañu waat na beneen yoon. Comme ni ngeen ko xamee, yàggul bi mu dellu see ak équipe bi di Real Madrid gannaaw bi mu génnee ay weer yi nga xamante ne joué wuloon football. Mu dellu si nag ba ñëpp jàpp ne sax commencé na di jël forme. Moom Eden Hazard dal di gaare waat, dem na garage ci jamono yi, maanaam gaañu na te jàpp nañu ne lu mu gàtt gàtt weer moom dana ko def balaa muy dellu si. Real Madrid nag du yàgg dara ñu war a delluwaat ci Ligue des champions bi, war a jouer ci li nga xamante ne mooy huitième de finale contre équipe bi nga xamante ne mooy Atalanta. Ñu ngi séntu ne sax sikk sàkk am na ndax ki nga xamante ne mooy Hazard balaa boobu dina ci mën a bokk, waaw wala déet. En tout cas li mën a xew mooy Hazard gaañu na te amaan na weer la kii di xibaar yi fësal ne dana ko toog te du jouer waat.